سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم.
Di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte lool si jataay bi. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte lool. Yéen ñi nga xam dañoo nekk Touba te dara yitte lu dul nan la dëkk bi mën a fexe ba ndaw ñi mën a am matuwaay, am aussi tamit yenn liggéey yoo xam ne ndaw ñi mën see bañ a sukkandiku si beneen côté. Mu nekk lu am solo. Mu nekk kuréel boo xam ne si ay ndaw rek lañ dajale. Parce que moom laa fi gis. Mu nekk lu am solo parce que jamono ji fii lañ toll. Tubaab bi fii lañ toll. Xëy na ñun ñoo xamul, waaye tubaab bi fii ne nii dépassé nañ foofu. Tubaab bi xam lu ñuy lijjanti. Planète sàngam nuñ mën a fexe ba jël fa or ba wala jamaa ba wala nangam. Tubaab bi fii nii foofu lañ yóbbu seen xel. Comme ni nga ko waxee noonu, ñaata objet laa créé? Li ma créé bëri na, li ma defar bëri na. Xëy na sax am na yoo xam ne soo gisee sax day mel ne dama parce que dama am fu ma topp. Mooy xam-xam boo xam ne dama ko jëlee feneen ba pare modifié ko wala ma topp si leneen. Adduna moom noonu la moom, kii day def dara, ëllëgee kay jóge fii, kii ñëw def la, parce que loolu moom mooy indi xam-xam mu mat sëkk. Li ma créé bëri na. Am na objet yu bëri yu ma créé. Defaroon naa fi ay accessoires yoo xam ne même yow fekkee ne sa kër, parce que maa ngi ko doon wax si benn émission, mënuma comprendre nga jël kër ngoo xam ne yaa ngi ko tabaxee plus de ay 50 millions wala cent et quelques millions, te su courant coupé lépp fay. Loolu xel mënu ko nangu. Kon bi loolu amee si jamonoy Ablaye Wade bi, c'est la créé ay œuvres yoo xam ne même su courant coupé sax benn lampe du fay. Kër gi nag ak nu mot a toll, benn lampe du fay te mën na la yóbbu ba bët set. Boobu mi ngi sama page YouTube bi, xam naa su ko seetaan da ngeen ko gis. Am na si yu bëri yu ma defar. Am na ay benn vélo boo xam ne sax xam naa da ngeen fekk sax parewul, waaye maa ngi ko bëggoon présenter pour wan leen ne vélo bi njëriñ gi mu am si sëriñu daara ji. Nga xam ne moom au lieu léegi muy dem di doxi ji wala muy doxantu di entraînement wala dara, du ko jar. Sëriñ bi mën na toog fi mu toog entraînement fi, am fi courant boppam. Te si biir entraînement bi muy def si lay amee courant boppam. Mën see taal lu toll ak juróom-ñetti néeg ba 10 néeg, mën na ko taal ba bët set te benn lampe du xuy xuy, du def dara. Te dina charger téléphone, dina branché ventilateur nag yëpp, du am benn jafe-jafe. Am na si beneen boo xam ne aussi defar naa ko, boo xam ne si wàllu mbay la, parce que damay gis ñoo xam ne dañuy nekk si tàngoor bi di bay. Xam nga day dem tool di gontu, dafa nekk ba ay presque di xaw a guddee si tàngoor bi. Ma ne léegi est-ce que du ma xalaat loo xam ne dañ ko mën a def guddi, ginnaaw guddi gi lu si ëpp dañuy tëdd di nelaw rek. Est-ce que du ma créer loo xam ne su ma ko defaree guddi gi dañ mën a fexe ba baykat bi di mën a bay guddi gi te du am benn jafe-jafe si wàllu lumière? Si laa créé benn objet boo xam ne da nga koy takk, soo ko branché si accessoires yi xam moom nga utiliser, dina leeral tool bi lu toll ak 10 mètres ou 15 mètres, nga xam ne guddi gi di nga mën a bay, di nga mën a def la. Aussi créé naa fi benn fosse, ay fosse douce bëri na daal, parce que soo xoolee sama vidéo mën na plus de ay 50 52 vidéo. Kon benn bu ne ak création boppam boo xam ne noonu laa ko créé. Même fosse douce yi tamit, bi ma ko créé sax am na ñoo xam ne dañoo xam ne lii nu mën a nekkee nangam nangam, mais dama xool ne fosse douce bi suñ paree ndox mi dañ ko jël dem tuuri ji, te fosse bi mën na si biir segg bi muy segg matière bi, di seggaat matière bi, di seggaat ndox mi, ba ndox moom nga mën koo sotti sa garab, mu mën koo saxal. Dafa nekk lu am solo loo xam ne yow mën nga fay brancher sa tuyau, ngay arroser say garab, te ndox mi du am benn odeur, du am dara. Matière bi fa mu nekk du fa génn, du fa def dara. Fosse boobu moom créé woon naa ko. Am na ku ma ko defaloon koo xam ne fii sax soriwul, da doon am jafe-jafe, un mois bu nekk dina vider trois fois, 90 000 par mois. Mais ba mu fa defaree, kër gu mag la nag, parce que néeg bu nekk ak salle de bain boppam. Mais bi ma ko defee toog na plus ay 8 mois yoo xam ne vidéwul. Ak yeneen i yeneen yoo xam ne créé naa ko. Am na bii aussi tamit mooy studio mobile yi, yéen laa ko defaloon. Wii presque léegi mu def ay 5 at comme 6 at. Xëy na dañoo comprendre wul système bi mi doxee. Mu nekk lu am solo. Œuvre yi moom su lay neexee mën na ñëw wër internet fu ne, création bi amagul fenn, moom mën naa ko enseigner. Muy mel ne comme studio boo xam ne yow da ngaa nekk si àll bi de asabla, da ngaa nekk Dakar, nga ñëw bëgg ma invité sa studio, may au lieu may def di déplacer di dem Dakar, du ko jar. Dama ñëw toog fii di def émission. Même kii dugg si émission bi sax, ñun fi ñu toog dañ koy dégg. Appel yeeg, waxtaan beeg, Ña nekk Dakar rek wala soit ña nekk Ziguinchor rek, fu mën a nekk dañu mën a toog di ko dégg. Moo tax ma créé woon ko, mu nekk studio mobile. Waaw, nga xam ne dafay dimbale journaliste bi. Bi ma ko defaree nag, am na benn journaliste bi nekkoon fële Italie. Mi ngi yore benn rajo bi ñuy wax rajo online. Bi mu ko gisee, dafa jàppoon ne dama ko copier woon. Li mu njëkk a def mooy dafa dem Arabie Saoudi, xool si seen wàllu technique lan ak lan la, est-ce que appareil bi copier moom, parce que soo xoolee lu bees lu génn rek, ñoom ñoo ko njëkk am. Léegi bi mu saytoo ba xool ko ba xam ne ni lii lu yees la, amagul mbaa defaraguñ ko, si la ma ne ma xool naa sa appareil, waaye xam naa ne lii yaa ko defar, waaye nag bu condition yi nga ko yor, fexeel ba téye ko te boo ko kenn. Yu si bëri nag dañ may laaj na ma dama seet soxla benn appareil wala ñaari appareil, parce que dafa am sama ñaari œuvre yoo xam ne dañ ko copier woon, dañ ko jëloon yóbbu ko Chine, def si li ñu si war a def.
Tout à fait. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Ndax lu mel ni appareil yi nga defar, des fois doo dem ba jamono nga gis ne jamono laaj na peut-être que nga yokk ci ay fonctionnalités supplémentaires, lu mel ni comme appareil bi nga xam ne yaakaar naa audio lay def.
Audio.
Audio lay def, waaw. Nga xalaat ne xëy na di nga mën a dem ba rajouter ci fonctionnalité vidéo, nga xam ne non seulement da ngay mën a dégg nit bi di ko gis. Ndax yooyu tamit yee na nga ci xalaatam ou pas?
Waaw, loolu waraloon jamono yi ma soxla woon centre de formation bi. Def naa si ay jéego, waaye bëri woon na si ay gàllankoor, comme ni nga ko déggee sama vidéo yi rek. Si ginnaaw gi nag si laa créé sama benn entreprise bopp boo xam ne dama si yëngu. Mooy loo xam ne dama koy defar. Nga xam ne œuvre yi nga xam ne moom laa jot a créé, nu ma mën a fexe ba gën koo yaatal ba ñin ñëpp mën see jot. Ñaareel bi, si biir secteur bi nga xam ne fa laa nekk noonu, mën a jëlaale foofu ay quelques personnes yoo xam ne daan mën a former, leen jàngal, mu nekk benn entreprise boo xam ne ñëpp mën na see liggéey. Parce que man dama siy gëstu si secteur yëpp. Comme ni ma la ko waxee, comme ñëw ngeen fekk ma nekk si côté informatique bi, si hardware, si laa nekkee si courant bi, si aussi tamit si laa nekkee si wàllu solaire bi. Yu si bëri dama siy gëstu. Waaw, même yu si ba objet yu si bëri dama koy def, yoo xam ne même ba si ay couvert yi nga xam ne dañ siy toj ay ginaar ak yooyu, te mu yitteel waa àll bi. Jafe-jafe yi nga xam ne li tax mënuñu koo def mooy ñàkk am courant bu koy doxal. Loolu gëstu naa ba defar ko. Defar naa couvert boo xam ne solaire moo koy doxal. Waaw, mën na jël lu toll ak 200 nen yoo xam ne mën na ko toj te du am benn problème. Waaw, yooyu man toujours si secteur yu bëri bëri si yooyu laay faral di yëngu. Moo waral ma soxla woon pour xool ni ñu mën a fexe ba tout tànk yi fi nekk, ni ñu mën a fexe ba def si ñoom xam-xam. Loolu moom ma gënoon yitteel. Waaye xëy na bi ma demee ba xam ne lii day xaw a jafe, si laa ne xaaral ma créer sama entreprise bopp, demal la sama bopp, ku fa ñëw rek fekk ma fa. Waaw, looloo waral ma defoon lu mel noonu.
Jërëjëf, jërëjëf. Comprendre nañ que maanaam que sa xam-xam bi nii, maanaam nécessité la nga am centre de formation. Beneen question bi si topp nag moom mooy fi nekk nii, ci ñaata création nga toll? Maanaam mu nekk loo xamante ni tamit loo ñuy limal la, li nga jotagu na créer, objet yi nga xamante ne jotagu nga créer, te objet bu nekk tamit maanaam fa mu jëm ak ñami jariñ.
Problème bi mooy matuwaay yi mooy jafe-jafe, parce que kiy gëstu xelam dafa war a dal, situation mën a réglé wu, mu am foo xam ne dafay nekk laboom, am matériel yi nga xam ne moom lay liggéey. Parce que li gën a doy waar si wàllu gëstu yi nga xam ne dañ ko def mooy su ma defaree ba pare, damay su ma demee ba toogaat xalaataat beneen création bu bees, damay obligé bi ma defar dama koy yàq, jël accessoire yi yóbbu ko fële. Xam nga loolu dafa métti. Kon dafay aaje nga am foo xam ne espace boo xam ne bu yaatu la, labo, am matériel yi nga xam ne moom nga mën a utiliser yëpp. Parce que côté électronique dafay aajo nga am matériel yu mat yoo xam ne di nga si mën a gëstu. Yooyu nag mooy indi jafe-jafe. Appareil bi, bi mu ko njëkk a defar, ni keesu suukar ni mu mel noonu la tolloon bi mu ko njëkk a créé. Bi mu ñëwaatee, bi ma ko créé, dimension bi mu am, dimension disque dur externe la. Su ma neexee mën naa ko créé waat mu nekk comme almet, boîte almet ni muy toll, mën naa koo defaraat mu toll noonu. Waaw, comme loolu nga may laaj, ñàkk matériel rek moo ko waral.
Jërëjëf. Xam naa nag comme que sa temps dafa xaw a xat, question beneen bi nga xamante ne moom lañ lay laaj moom mooy si wàllu ndox mi, parce que dañoo gis ne Touba dañuy gis ne léeg-léeg tuyau jaar ci mbedd te.
Paraît-il que tuyau boobu léeg-léeg du mën a alimenter dara ndax ndox du nekk ci biir tuyau bi. Ndax xalaat nga création boo xamante ne tey jii nii mën a nekk ay capteur wala dara yoo xam dina mën a détecter ndax tuyau bi am na ndox wala amul ndox, wala ndax tuyau bi toj na fenn wala tojul fenn, loo xamante ne tamit dina mën a dimbali nit ñi ci saytu tuyau yi ak ci ndox mi, jafe-jafe yi ñu ciy am ci wàllum urbanisation ak ci wàllum ndox mi, maanaam mu wàññeeku au niveau de Touba daal?
Wàllu ndox mi du ma ne Touba rek, ne Sénégal gépp la. Bi si njëkk mooy ndox mi, ñun ndox mi ñuy utiliser di ko naan. Foofu laay tàmbali. Après ñu doog a tàmbali si ndox mi nga xam ne tamit taw bi. Ndox moom nga xam ne dafay jékki-jékki di sonal askan bi. Bi si njëkk bi mooy ndox mi ñuy naan. Tuyau yi, xam nga forage bi soo xoolee mi ngi nekk presque ay 30 xaw ma 30, 31 forage. Foofu dëkk bu mu nekk bu nekk damaa njort ne ndox waru faa manqué. Parce que forage yoo xam ne day dox 24 heures sur 24, ngay am ay pompe tirée, pompe yoo xam ne day ñodd ndox mi di dugal si réseau bi. Kon kooku pression bi ndox mi ñuy utiliser Touba dafa bëri. Touba si doonul dëkk bu ndaw. Touba dafa soxla ay borom xam-xam. Xam nga lii problème mooy dafay xaw a naqaree wax. Xam nga soo doonee taaliba day am côté yoo xam ne doo fa mën a dugg. Waaye nag Touba dafa toll foo xam ne ay borom xam-xam lañ soxla. Soxlawuñu di théorique wala soit di pratique, déedéet. Soxlawuñu aussi tamit sama maam moo fi nekkoon jóge na fi, wala sama baay moo fi nekkoon jóge na fi, man maa fa war a nekkaat. Touba waratul doxee noonu. Genn kilifa rek lañ am, mooy Sëñ Muntaxa ak ñi mu àndal ak ñi nga xam ne moom lañ teg, kenn ku nekk li nga war a def nga def ko. Waaye nag su demee ba ñu dugg si côté àdduna bi, mooy si wàllu jafe-jafe, si wàllu ndox mi, si wàllu courant bi, si wàllu yenn secteurs yi nga xam ne dafa am si côté tali bi, foofu xam-xam lañ fa war a teg. Foofu laay waxee. Bu si njëkk bi mooy réseau bi bu njëkk bi. Maa ngi doon seetaan benn tuyau, mais tuyau bi ni mu xomaatee sax, damay wax ne lii est-ce que war nañ bàyyi nit ki di ko jëfandikoo. Si réseau bi aussi tamit am na si tuyau yi, am na kër yoo xam ne ñi ngi jaar si, ñi ngi tegu si kaw réseau bi. Xam nga loolu aussi danger la. Tuyau boobu su tojee mën na indi jéye joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Parce que ndox mi pression bi muy dugg noonu dafa am doole.
سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم.